Yaa ngi commencé dépendre ci nit ñi. Malheureusement, Wolof Njaay day faral di wax ni ku la abali gët, fi ko neex ngay xool. Je pense que aujourd'hui si loolu lañ nekk di dem avec la Côte d'Ivoire. FMI moom wax nañ li mu ñuy wax ba pare. Aujourd'hui nee nañu fii ngeen di jaar, jaar nañ fa ba pare. FMI réglé nañ problème am, teewul ñu am lu ñu bëgg. Parce que yi defee nañ subvention yi, def leen seen ni fu mu toll nii moom jox nañ suñu bopp FMI. Maintenant, si aujourd'hui également dans la sous-région, ci Côte d'Ivoire boo xamante ni traversé na fi une crise de 10 ans, mën a taxaw ba liggéey ba mën a taxaw ba mën a jàppale Sénégal, te ñun amuñu benn crise boo xamante mën nañu wax c'est une crise majeure, ça veut dire quelque part on a raté le coche notre développement. Et je pense qu'il est temps quand même de se ressaisir. Et loolu nag autorité ñoo koy wone. Malheureusement, on est dans des querelles de borne fontaine, parce que ay présidence, parce que ay coalition Diomaye jaral réew mi yëpp yëngatu. Je pense que c'est triste.
Il y a de quoi
Non, c'est triste, c'est triste, c'est pas même pas s'inquiéter, mais c'est triste. Et c'est écœurant parce que après c'est l'image du Sénégal. Da ngay waxtaan ak waa bitim réew, Sénégal dayo bi mu amoon aujourd'hui, véritablement on commence à nous prendre pour des dindons de la farce quoi. Et loolu c'est pas le Sénégal quand même.
C'est pas le Sénégal. Modou, ci 2025 bi rek gis nañ ne Sénégal réussiroon na ci en 7 mois yi ci emprunt boo xamante ne ñetti yoon tolloon na ci 1200 et quelques milliards ci sunu ay koppar. Ci wàllu woowu boobu ba tey itam am arrêté wuñu, ñu ngi continuer di def leb leb ci yenn zone yu mel ni UEMOA beeg ñoom seen donte kenn terew ko itam bor, waxuñu ne du lu bon. Alors sur ce, tey bu ñu gisee ni mbir yi di demee, ñu ngi xaar peut-être benn financement bu am doole boo xamante ne dafay jóge ci bànqaas yi nga xamante ne peut-être mooy financement extérieur yi, mais ba tey ji ñu ngi xaar lu ñu mel.
Fatima, lépp ayul, façon lebin moo ay. Yàlla dogal na ñii bi ñu ñëwee ba tey daanaka néew na nga génn benn weer wala ñaar te déggoo ñu ne leb nañ. Mais li ñuy leb en général da dul doon njariñ lu mën a jariñ réew mi, maanaam mënuñu fattal benn bunt, parce que lu toll ne Sénégal nga dégg ay 90 milliards, parce que gëw ma ni sax mën na fay salaire yi. Yaa ngi dégg enseignants yi, ñenn ñi seen salaire tardé, ñuy ñaxtu. Yaa ngi dégg ñenn ci way santé yi, Alassane mi ngi koy wax léegi, ñoo xamante ni si démb man am na ku ma ci jot koo xam ne nee na moom dafa xëy ba bureau ay 10 heures, xolam tàng, mu taalaat otoom dëpp, parce que toog ba la 17 fayeekuwut.
C'est vrai, am na ci droit.
Ay waay.
Au-delà du 8.
Déet waay, bu ñëwee rek.
Neen dafa xëy ba 10 heures toog bureau di xoole ba yàgg, xamul lii lu mu doon. Nee mu tëjaat bureau, taal otoom, dem ñibbi, dem tëddi këram, parce que nee na nga toog ba la 17 fayeeku woo, neexul ci xol. Da ngay taal sa carburant di dem di ñëw. Beneen bi ci des Voilà, bu yàggee du am njëgu carburant.
carburant sax.
Beneen bi ci des, li garaaw mooy réew moo xamante ni si à chaque fois yaa ngi dégg ay milliards, yaa ngi dégg boru milliards, te suba gu ñu xëyee waa réew ma di gën a lompoñ, suba gu ñu xëyee muy gën a metti ci ñoom. Bor bi kon dafa mat a def ab taxaw seetlu, mooy kon ñoom xaalis bi ñuy leb dañ koy fayee salaire, xaalis bi ñuy leb dañ koy fayee bor, wala lan lañ ci def? Parce que amul benn chantier boo xamante ni si taxawal nañ ko ci réew mi. Kon xaalis bi mënoon dañ ko dugal ci chantier. Nit ñi nga xamante ni si ñoo war a fayee ko salaire, ñu ci baree bari ñi ngi jàmbat seen salaire tey, teewul ñi ngi leb. Fan dund bi ñu doon jaay duñ ne dañ ko subventionné ba dund bi yomb, te teewul ñi ngi continuer di leb ci marché yi. Marché bu ndaw bu ibbi daanaka ñu daw dugal fa seen loxo. Bu njëkkee ba ni Côte d'Ivoire raw na Sénégal ba toll ci di ko dimbali. Côte d'Ivoire demoon na ba bokk ak ñun date ba ñu daan bokk même marché bu ñu lebandoo, ñu daan bokk ay intérêt. Côte d'Ivoire demoon na ba ñun ak moom dañ daan diirante mbagg 50-50, te moom ci crise da jógee temps Macky Sall. Demoon na ba jamonoy Macky Sall dañ daan diirante mbagg, premier ministre bu Sénégal ak bu Côte d'Ivoire, yu ci ëpp ci yu ñu daan dem ci yenn marché yi di leb yenn somme yi ñoo daan ànd. Réew moom boo demee ba mu ne yow moom rëpp nga ba moom mu taxaw ba war laa dimbali, yow war ngaa seetaat sa bopp fan nga jëm fan. Moo tax Omar mi naan xaw na maa tiit tuuti. Bul tiit tuuti, bu baax ngay tiit. Da ngaa war a tiit ba tëdd, tiit ba bu laajee jooy nga jooy, parce que foofu nga jëm 2 ans, 3 ans ci kanam. Ah, xam nga li weccet si ñuy gis ko néew naan dëkk bi neexut, dëkk bi neexut, di gis weccet yi muy dem ak a ñëw, dootoo ko séen, dootoo ko teg bët. Maanaam da ngay xëy ba ngoon jot doo gis lenn luy niroog xaalis bu jógee ci machine. Da nga koy dégg rek fa xaalis amoon na fee, diw jëndoon na nangam, waaye moom dootu ko gis. Ab Sénégal dootu ko gis. Ba bitim réew koy ñoo ngay dégg ñu naan diw jënd na nangam, waaye Sénégal moom dootu ko teg bët, parce que foofu nañ dox jëm. Li ko waral mooy ñi ñu jiite ñoo ñu talul. Xam nga lu ñu tal? Meeting le 8 novembre. Abdourahmane Diouf sàcc la, mais dañ ko jëlee ci béréb A yóbbu ko B. Mimi Touré jubul, waxoon nañ ko daaw jéeg.
Bassirou Diomaye Faye na ma bàyyi ci wetam. Mimi naan maa jiite Diomaye président, Aïda Mbodj naan déedéet, man la Sonko wax ma jiite coalition ñu nekk ci yooyu. Waa réew moo xamante ni si tey foo laal day metti. Am na ku tëdd këram tey fii ñuy waxtaanee, 1000 francs moo ko tey dem hôpital pour jënd rosi pour faju te daa feebar, mais amul 1000 francs bu mu fajoo ji. Am na ci ku tëdd këram koo xam ne mu nga ca biir njabootam, tey añul, fasul yéene reer parce que amu ko. Am na ci koo xam ne ba mu yeewoo ba tey mi ngi ci mbedd mi traîner parce que dañ ko dàqoon bërëbu liggéeyu kaayam, amatul liggéey. Waa réew moom ay nit danañ ko jiite, suba guñ xëyee dugal la ci ay détails: diw ak diw dañoo xuloo, diw ak diw dañoo jàppante, diw ak diw toog nañ 23 heures ñi ngay juboo, ay ndegi ji dox tànk jàmm. Moo tax barki dem ma ni seen xuloo ak seen juboo suñu yoon nekku ci. Sénégalais li ñuy xaar mooy ñu xuloo jox leen résultat, ñu juboo jox leen résultat, te seen ànd far force ba 2029. Ñoo àndoon 2023 falu, ñooy àndaat ba 2029. Bu ñu xuloo nañ ànd, bu ñu juboo nañ ànd. Bu 2029 sénégalais yi xool dañ leen tànnaat wala dañuy tànn ñeneen. Léegi nag bu ñu jekkee ba marché bu jóg, sénégalais yi dem lebi ci, mbaa duñ dem tey ba bor bi fi Macky Sall bàyyi woon ñu koy jaabaa jongee guddeeg bëccëg suba ngoon, ñu dem ba triplé ko ci boru 12 ans, nga romb ko ci lu matul 5 ans. Foofu la ñu jëm. Te man li ma ci gën a naqari mooy après ana xaalis bi ñuy leb, fan la feeñee ci sénégalais bi? Feeñul ci marché bi, feeñul ci bitig mbagg bi, feeñul ci jàllo këriñ bi ci koñ bi, feeñul ci kii liggéey ci privé bi di fayeeku, feeñul ci courant bi, feeñul ci ndox mi, feeñul ci ceeb bi, feeñul ci di fan la feeñ?
Ci ñoom xanaa.
Voilà, xaalis bi ñuy leb ñoom ci ñoom la feeñ. Ñoom ñooy dawal seeni oto, ñooy sol seen yére yu bees, ñooy takki soxna, ñooy tabaxi kër yu bees. Xet gi leen na nga dégg diw takk na ñaareel ren, déwénee mi ngay ngénte. Mais ba kañ? Léegi ñun sénégalais ñun bokkuñu ci la woykat ba waxoon, dañu cee bokkul wala da ngeen ñoo fàtte.
Modou, loolu dara nekku ci nag quand même.
Ah kay.
Loolu moom dara nekku.
Dara nekk na ci kay. Dara kay nekk na ci. Réew mu nit ñi lekkul.
Ana don de soi pour la patrie.
Loolu vie privée la.
Dara nekk na ci.
Loolu déedéet, loolu vie
Non, vie privée tudduma ci benn tur kay, moo tax ma ne ñi koy def rek nga ko ne xool sa bopp. Léegi waaw, léegi réew moo xam ne ñi amoon soxna ñoom mënuñoo yor seen soxna ba fase seen soxna, ngay takk ñaareel.
Président laa doon dégg mu ne gëj naa dégg nit ne ko mariage.
Ci jàkka ji.
Waaye mais gars yi moom ñaareel la ñuy wax.
Waaw, gars yi moom ñaareel la ñuy wax. Léegi yow réew moo xam ni ñi ca amoon soxla ñi ngi yewi seen soxna, ñenn ñi dañ naan dañ koy yewi yewi nante demal seen kër ba jamono neex.
Ba jamono neex, waaw.
Wala yewi nante la.
Wala dama seeti waa kër ga.
Ñenn ñi ne demal seeti waa kër ga. Ñenn yenn góor ñi xëy xëy na mes, yow yaa fase sa bopp, yaa xëy dem génn kër ga dem tàggoo woo xamuñu foo jëm. Ndax lan? Mënatoo yor njaboot gi. Waa nit ku ca takk ñaareel nañ xoolaat yow la kan. Nit ku ca tabax ay kër yu bees nañ xoolaat yow la kan.
Te ki néew doole.
Te ki néew doole yaa moo la aj ci kaw.
moo lay Moo la aj ci kaw.
Mooy la def ba waxoon.
C'est ça le paradoxe.
Oto ñan la? Ñi ci kaw, ñi ci kaw ngi rek, ñi ci suuf. Mais il faut ñu arrêter te bàyyi lépp bu bari bi. Wala suñuy leb ñu jéem a
entièrement d'accord ak Modou Fall moom, man je suis entièrement d'accord.
Wala suñuy leb ñu jéem a dem ci marché yu mag yi leb fond bu rëy.
Wala ñu différer sa seen takk ñaareel.
Wala ñu différer seen takk yi.
Xaar ba jamono neex.
Waaw, mais salaamaaleykum, maaleykum salaam. Am na ci yoo xamante ne si ñaawal ñaawal ñi ko mënut la.
Waaw, ñaawal la moom.
Dañ laa fal pour nga liggéey, ngay takk ñaareel. Boo xasee takk di nga siitu lu gàtt gàtt 2 weer. Boo seetoo 2 weer, commencé xëy yeneen 5 weer yi da ngay teel a wàcc, yeneen 3 weer yi ci des yaa ngi gunge hôpital ak kër gi. Kañ nga ñu liggéeyal? Dem leen liggéey te bàyyi caaxaan yi. Caaxaan baaxul. Da ngeen ñëwoon, mën ngeen lépp, xam ngeen lépp, bu leen joxee ngeen def lépp. Ñun jox leen ngeen rëpp ñu ba fi mu toll nii ñu doon joxe asaka ñoo yolwaan. Loolu nag metti nañu ba ca kanamu Yàlla.
Jërëjëf président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam naa ne fi nga jóge la moo tax, macha Allah, ci jàppale bi nga xamante ne ñëpp def nañ ko jëmale ko ci Mamadou Fofana. Dañu fekkoon itam ñu nekk ci waxtaan wi ñeel wàllu koom beeg li nga xamante ne nemmeeku nañ ko Sénégal bëgg defaat beneen.